État bu normal ak bu anormal la ñuy wax. Xam nga anormalité bu yeggee fenn fii, man c'est très normal. Ah, ñenn ñi naan nangam kenn xalaatu ko.
Léegi est-ce que duñu xaar loolu tey jii nii, même bu fekkee ne da nga jàpp ne wax na mun a nekk, ba ñu gis fan lañu ko teg? Parce que démb gis nañ El Malick mu ne loolu am na te dañuy bàyyi bu élection yi passé lépp dina leer. Comme si que ne ñoom ba ci El Malick ñoom.
Renseignement ki ko yor, ki ci nekk tiim ko.
Mais raison de plus mu war a bàyyi justice bi di def liggéeyam, mu bàyyi par exemple.
Non, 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 déedéet, non, non,
Parce que bu ñu toogee
Abdoulaye démentir na loolu de.
Waaw.
El Malick.
Bëri na, bëri na sax ñu ko.
C'est un banquier, c'est un banquier, c'est très normal étant opposant tamit. Abdou Mbaye am na lu mu wax ne yëguma.
C'est un banquier.
Abdou Mbaye taxaw na fii, nee na ci affaire kii bi Petrotim bi muy nekk en tant que premier ministre, jamono boobu nee na yëgul. Te yow loolu jàpp nga ne c'est impossible.
Non,
Loolu
Mais
Non, waxu yëgul de, daf ne amul, loolu mënul nekk.
Non, waxuma lii.
Non, lii nii
Non, wax non, kii wax naan lii amul ci magistère am étant premier ministre, mbir am na ci mu ne yëguma ko te waru
Mais xam nga Petrotim ak banque bokkul, banque bi domaine am la.
Sauf que c'est différent li ngay wax. Voilà.
Non.
Mu maîtriser ko nekk ci.
Daf ne lii mënul nee na daf ne mënul nekk.
Ministre, premier ministre du sa domaine, nekkoo premier ministre.
Waaw, mais ba tey du
Kan mooy banquier bi ak non, dama ne.
Non, ça c'est différent. Waxuñu loolu.
Non, may ma tuuti.
Li mu expliqué mooy
Waaw, ça c'est différent.
Cuun man Cuun.
Ça c'est une profession, un domaine.
Cuun, da nga may Cuun Cuun.
Mënul nekk ci domaine bi, loolu la wax. Et ça c'est son domaine.
Cuun, dama ne li xew ci réew mi te mënul nekk, te nit jàppoon ne mënul nekk, bari na.
Ouais.
Léegi nag loolu Ousmane Sonko dafa taxaw wax te ci renseignement la waxee. Suñu negee ba ëllëg amul bu boobaa ñoom, mais taxaw naan mënul nekk, mënul nekk, te ñu nekkoon ci Macky Sall.
Man j'aurais aimé que Ousmane Sonko nous dise.
Ma ne.
La banque, elle est au Sénégal ou pas?
Waaw kay. Léegi nag Waaw kay.
Kon
Léegi non, xaaral maam daak, xam nga Ousmane yeggut foofu, kon da ngeen di yem fi mu yem, kon da ngeen di yem ne Ousmane, kon ñiy taxaw di wax, kon tamit nee leen ñoom gaaw nañ, kon dañoo waroon bàyyi ba Ousmane ne leen banque bi ci Sénégal la nekk.
Parce que banque yi, y a des lobbies.
Mais y a une chose, xam nga Fatou.
Dama ne, banque Banque, non, maam, xam nga yow anti Sonko nga ak ñeneen ak ñeneen.
Lu ma def anti Sonko tamit.
Waaw, non. Non, Si xam nga du nit ki taxaw nekk moom magum jëm nekk ci renseignement, taxaw ne am na compte bu ñu gis 1000 milliards. Ku nekk ñëw taxaw wax, man danaa d'accord opposant bu ko wax, mais nañu ne ah, lii kat yanuwul maanaa wala lii warut a am ci état bu normal, warut a am parce que norme CEDEAO bi ko normé ba loolu ne mënul nekk. Mais CEDEAO boobu la Macky Sall contourné ba jubbu bor yi 83 %, te alors que 73 % la ko yemale. Xam nga nit ñi faaw tamit bu amee ay faits yu am yu inédit yu bëri yoo xam ne su Macky Sall man ngeen a jox bonne foi Ousmane Sonko mi ko wax jusqu'à ngeen gis lu ko dindi. Mais taxaw naan amul wala mënul nekk, yéen a ñeme Yàlla.
Mais xam nga ñi
Ki taxaw ay chiffres tiim ko, ngeen bëgg ne yéen kooku waxul dëgg.
D'accord, ndaag ñëw.
Mais Fatou, Fatou, xam nga
Est-ce que ku ne la woon bés buñ ko, est-ce que yow buñ la woon buñ la àttee yaag Ousmane Sonko ma ne ndaag
day sori nit ñi nit ñi topp naan ay lii Ousmane Sonko wax am na
Bàyyi ko
yow tey
wala amul. Xam nga ñiy wax naan Ousmane Sonko am na wala amul, ñoom tamit dañuy dugg ci cadre fi Ousmane nekkee.
dama lay laaj nga continuer.
Xam nga tey ñun lan la ñuy xaar? Ousmane, c'est le premier ministre de ce pays.
Waaw, kon ngeen na ko leeral.
Léegi nag moom comme c'est le premier ministre de ce pays, dañu bëgg lépp loo xamante ni ci justice la war a jëm, parce que boo nee tey sénégalais bi am na am nañ benn compte ba nga xamante ni am na 1000 milliards.
Non, loolu demagul ci justice waaye Waaw.
Là ñun ñëpp dañ naan suñuy 1000 milliards mi ngi tëdd ci compte X ou Y.
Waaw.
Fan la compte bi nekk?
Waaw.
Kan moo ko moom? Ñun bëgg nañu xam aussi lan moo ko may 1000 milliards yooyu noonu.
Waaw.
Xam nga xamuñu. Léegi Ousmane moom révélation la def en pleine campagne.
Waaw.
Xam nga boo defee révélation aussi da nga ñuy bàyyi ñu ni kenn ku nekk, sénégalais bu nekk ak xelam. Ñi ko mën a nangu, man je préfère lépp loo xamante ni amul preuve wala amagul appui, ndax Ousmane ba tey dafa wax rek.
Ousmane amul preuve moom.
Non, déglul, ça veut dire loo xamante ni amagul ci preuve, amuñu.
Yow yaa ci amul preuve, mais moom amu ci preuve moom.
luñ ci mën a sukkandiku, mais moom xam nga preuve am ci moom la yem.
Waaw.
Ndax fa la dañu rek am na. Am na la wax, ñun tamit nag wax dëgg Yàlla.
Yow tey buñ ne la woon foo jaar waat, yow soo waatee, soo fenee, maanaam yaa Ousmane ku ci fen dem safara, yow looy waat?
Mais xam nga lu tax duma si waat? Parce que man
Non, dañ ne la boo waatu dem safara, ñaari foo jaar waat ci benn, looy wax?
Ça déedéet, détenir ma ay dossier, xam ma fu mu egg, mais nous, ce que nous attendons de Ousmane, déedéet, déedéet, Ousmane mi wax
Kon nga maandu. Kon nga maandu. Waaw, nga laaj ko, kon da nga naan ko bul ko weddi.
Non, fii ba tey kenn weddi ko fi.
Kon non, da ngaa taxaw di ko wet, da nga ne loolu mënul nekk, wax nañ ko fee sax.
Eh, mais déedéet, man xam nga mais dégg Ba tey néew
Ma ne ci suba lañ ko wax, wax ko feneen. Yéen ñi koy weddi, yéen ñi koy weddee gën a naaw fekk.
Mais déedéet, doo bàyyi ma ñëw.
Saa Wolof, Saa Wolof, bàyyi ko moom mu yeggali, s'il
Est-ce que da nga dégg benn yoon man ne la Ousmane li mu wax
Dégg
te plaît.
nekk na ou pas?
naa ko sànq fee.
Mais non. Ousmane Sonko li mu wax moom la engagé, ça n'engage plus parce que c'est lui qui a dit que Sénégal gis nañ fi 1000 milliards, mais ñun li ñuy xaar ci moom mënuñu di
Mais loolu Bàyyi ko mu yeggali, Saa Wolof, ñu jàll ci leneen.
Non, waxu la Sénégal gis nañ fi, waxal.
Mais xam nga mais Cadre
Non, waxal li mu wax. Xam nga ñu ngi waxati, yow yaa ngi sosal Ousmane, yaa ngi koy sosal.
Ousmane kenn du ko sosal, ndax moo taxaw en pleine campagne dire que gis nañ ci compte bancaire. Ba pare wax nañ ay waay 1000 milliards. Allahu akbar, 1000 milliards.
Waaw.
Man ba ma déggee 1000 milliards yi, je me dis mais Mais attends, mais bokkul, mais bokkul.
Kon mosoo dégg 2000 milliards. Mosoo dégg 2 milliards, 2000 milliards Sénégal.
Xam nga moment bi Moment bi Ousmane di wax 1000 milliards, bu ci eggoon ci ni Diw moo ko moom, parce que Ousmane Sonko, ñun ñëpp xamee nañ ko ci du raayal kenn ay wax.
Déggoo 4000 milliards ci Sénégal yow. Waaw.
Souvent il est trop direct quand il s'agit de faire des révélations, danaan diw.
Est-ce que doo ne ko soit direct rek? Est-ce que doo ko ne kon qu'il soit direct?
Waaw, xaaral ma ñëw Ci 94 milliards yi, ci li ko jëlee impôt et domaine et cetera. Donc peut-être bu dee révélation, bu defee révélation nii, am na 1000 milliards yoo xam mi ngi ci compte, dañuy xaar mënuñu diw ak diw. Bu ko defee nag si la ñuy am.
Nga laaj ko ko.
Waaw, oui, ma si la ñuy doog di
Mais da nga naan ko Ousmane leeral ñu.
Moo tax nag ba tey déggoo benn nit ñi ñuy wax ci mbedd, waxuma ko man laa
Kii dafa non, kii dafa taxaw ne ki mu wax nee na ko c'est impossible.
Gis nga Saa Wolof, Saa Wolof, loolu man maa ko wax fii démb, dama koy wax te nekkul ne Non, ki ko wax du seule personne.
Yow nga ne c'est impossible. Waxuma ci yow rek.
Non, ndax may ma tuuti rek. Ki ko wax du seule personne bi ko wax tout à l'heure. Lire naa benn non, dama ne mais waroo.
Ñi ko wax ñëpp ay naafeq lañ. Tiimuñ ko.
Abdoul Mbaye, Abdoul Mbaye am na
Tiimuñ ko. Nangam amul moom ci néew ki taxaw Ne am na.
Ki ma wax.
Benn
Man fee Ousmane demul ba ñu teg ko ñu xam ne amul.
Saa Wolof. S'il te plaît.
Ku ko wax dama lay jàppe naafeq.
À tout un chacun de s'exprimer.
Saa Wolof.
Parce que tiimoo ki tiim moo tiim.
Saa Wolof.
Waaw, am na droit wax ci suñu xalaat.
Loo mën a nekk. Waaw, non.
Mais am nañ Sénégalais bu ne am na droit wax ci xalaat.
D'accord naa nga ne Ousmane wax ñu ban compte la
Saa Wolof.
Sénégalais bu ne am na droit wax ci xalaat.
mais taxaw ne amul.
Mais Saa Wolof, s'il te plaît, ñu yeggale émission bi aussi.
Mais nit ñi dañoo ne am na, mais nit ñi dañ ne amul.
Waaw, xam nga nit ñi ko wax loolu ñoom la engagé.
Ma ne ñi fi wax ne amul, man ku fi wax ne amul fii.
Par exemple ñun ce qui nous engage mooy on attend de voir ban compte la Ousmane kan lay waxal.
Kay, d'accord naa.
Su ko defee nag nit ñi gën cee àddu, ñu gën koo approfondir.
D'accord.
Mais mënuñu wax ni am na bu amul ndax ça ne nous engage pas.
D'accord, léegi, Loolu
Ce sont des propos de Ousmane Sonko en pleine campagne.
Man d'accord naa mu wax Ngeen ne ko wax ñu fan la. Yàlla sax bi mu bindee kii da ne ko yonent Yàlla Ibrahima da ne ko wan ma ngir ma dalal sama xel. Xam nga nit ki yàgg nit doomu aadama yàgg naa am lu ko lënt. Ndegam yonent la deena di lënt muy wax Yàlla ne ko nii ngay dekkeelee nangam nangam kat wan ma ngir ma dalal sama xel ci nangam nangam. D'accord naa ku ñu wax sa ngën gi nopp nga ne nangam, mais soi-disant experts yi taxaw fii c'est impossible, ñeneen ñi taxaw c'est impossible, amut nangam nangam. Te yow ñu xam ne ci banque monde bi xam nga ne am na ay banque narcotrafiquant yoo xam ne nii ci ñi nga xam ne ñooy rësal xaalis wala nangam lu ëpp 1000 milliards sax mën naa nekk ci benn compte ñu xam ko. Ousmane wax la ko, waxu la ne Sénégal la wala waxu la ne fee la, du ngeen bàyyi, du ngeen ko laaj.
Mais
Man de ki may wax, boo bëggee su ma paree ma jox la numéro bu la ko waxee nga ne ko naafeq nga, parce que
Léegi Fatou, j'ai une précision. Ça.
Non, ku wax ne amul rek
rafetlu ma aussi nga taxaw di traité nit ñi de naafeq.
Léegi
Peut-être man loolu rek moom ci déranger, li mu wax wala li keneen wax loolu amul problème, mais quant à di traité nit ñi de naafeq aussi ci plateau bi, Saa Wolof, yow tamit xamoo kan moom ma ko wax wala xamoo keneen ak keneen.
Ça.
Non, mais fan nga teg Waaw, boo
Man maa yem ci fee yi dama ne.
Leen daal
bëggee Gis nga
Taxaw ne amut.
leen daal xam naa.
Am na information.
Turam après dinaa la ko jox léegi nga ne ko naafeq la.
Leen daal xam naa.
Wallaay bu ma ko Wallaay bu ma ko
Ah, du da nga bëgg ay kii rek. Yow da ngay wax moom mu tontu la rek.
Leen daal xam naa.
Man de bu taxawee fii man bu taxawee fii wax ko ni nga ko waxee.
Amul benn problème. Cun ñëwal.
Ma ne ko
Leen daal xam naa Leen daal xam naa ko, leen daal xam naa ko, puisque préciser wuñ banque bi mu ngi Sénégal wala nekkul Sénégal.
Cun ñëwal.
Lenn xam naa ko, pour nga xam banque sénégalais bi wala ku jóge Sénégal lu mu dugal ci beneen banque, dafa am nu muy demee. Dafa am lu ñuy tuddee commission rogatoire, te commission rogatoire juge moo koy signé impérativement, day nekk écrit, nga bind ci tur yi nit yi nga xamante ni moom nga bëgg a lijjanti, nga bëgg a ut information ci est-ce que amuñu compte ci banque bale nekk bitim réew, wala njorto nga ne am nañ banque tur compte bancaire ci bitim réew et cetera. Loolu kese moo mën a tax état bu bokkul ak beneen état beneen réew mu mën a lijjanti loolu, nga xam vérifier loolu. Bu weesoo loolu amul moyen.
Manuma am xarit bu nekk ci banque. Bu nekk fële nu mu tudd.
Formalité laa lay
Waaw, non, waxuma non, en dehors de formalité nag laay wax man. Dama ne la ndax
Non, man je parle de formalité, pareeguma ça, pareeguma.
Kon foofu rek la da nga ne lenn mooy tax nga xam nangam.
Formalité.
Boo nee lenn.
Waaw.
Wala boo nee woon bokk na.
Quand je dis lenn kay mooy yoon lay wax, yoon li jaar yoon, parce que nee naa la juge moo koy def. Moom mooy signé document boobu.
D'accord, pour mu jaar yoon.
État bi mun ko def. Comme ni ñu doon def Karim Wade, ni ñuy dem ay Monaco, il a fallu mu am juge de la CREI pour loolu mën a dagan. Ñoom Antoine di dem, Antoine Diome jógee fi dem Paris, ñu ngi koy naan lii moomuñ ko, kii moo ko moomu ko, ñu dem ñibbisiwaat. Sans loolu amoon, Antoine Diome tekkiwul dara, état wu Sénégal tekkiwul dara ba mën a dem ci banque bu nekk France, ñu ne ko xoolal ñu saa wala comptam bi, ñu ne ko am na 10 000 euros wala 100 euros, duñ ko xool. Il faut mu am document boobu pour ñu def ko. C'est de la même manière aussi banque exiger maintenant état wu Sénégal bu dee banque nationale yi fii mën na demander sans yow ñu tàggu la, xoolal leen ma Saa Wolof, est-ce que seen banque am na turu compte bu ñu mën a identifier turu Saa Wolof, ñu xool. Kooku moom day am.
Léegi
Sans problème.
D'accord.
Mais bu dee ci international moom, commission rogatoire moom day am.
Waaw.
D'accord, léegi
ñu xam nga loolu mooy pour mu jaar yoon, pour justice xam ne
ñu ñëw ñu ñëw ci leneen, comme ça ñu yëkkati.
Bi ñu waxoon ci Alboury Ndaw mu daal di taxaw pour justice xam.
Mais mën naa am benn Sénégalais patriote wala nit koo xam ne ku animé de bonne foi nekk ci banque sangam, même bu dee banque narcotrafiquant wala Singapour la nekk wala feneen ak wala ci paradis fiscaux yi, gis ne diw mii am na fi compte bu nangam ak nangam, mu soufflé ko nit kam ko soufflé ko Ousmane Sonko, mu gëm ko, ñu xool ko, vérifier ko, am mu taxaw wax ne am na. Bu boobaa dafa tax dafa dindi waxam.
Mën na nekk, est-ce que loolu la?
Waa non, waa bu ñu xasee ne est-ce que nañu exiger Ousmane Sonko, ñaan ko wala laaj ko mu leeral ni ban compte la.
Ah non.
Mais taxaw naan amut, c'est impossible.
Mais loolu loolu du ñaan.
Ma ne loolu ku ko def.
Non, loolu du ñaan nag.
Ku ko def, non, dama ne nga exiger ko. Non, dama man gis nga saa yu may saa yu may wax rek dama ne la.
Ça, c'est une demande 1000 milliards.
Saa yu may wax rek dama ne nga ñu exiger ko wala ñu ne ko nangam, parce que moom moo ñu jiitu. Mais nit taxaw ak koo mën a doon laa wax, doonal sëriñ, doonal ku mu doon, nga waxee ci fii taxaw ne lii amut parce que waxi nangam ak nangam am, dama naan la li nga wax du maandu. Loolu mooy dëgg, parce que yow information yi kii am, xam nga ban information la am ba jël osé taxaw wax en tant que premier. Man naa am nag waxul dëgg, mais nag taxaw dajji ko comme ci noonu rek dafa woyof toll liñ koy dajjee. Nañu àndandoo laaj ko mu wax ñu lan la.
D'accord. Jëwriñ, ci foule bi nga xam ne gis nañ peut-être ci moom la Ousmane Sonko di def moment boobu, Macky Sall mi ngi wax ne di joxe raison yi tax moom mu jiite liste bi nga xamante ne ni moom mooy Takku Wallu.
Macky Sall waxuñu raison yi tax ñëwul.
Ah, wax na ko kay.
Yar raison la.
Ne day respecter pratique.
Pratique de quoi?
Ancien chef d'État yi. Pour mu bañ a gêner ñi ko remplacer.
Ah, kon muy duggee ci liste yi.
Dañ ko woo, nee na dañ ko woo.
Ah, Abdoulaye duggoon na ci liste yi te moom tamit.
Nee na dañ ko woo, gis ci ñoom ne jàpp nañ ne wax na mën a jiite liste bi, moom itamit mu nangul leen ko.
Dañ ko woo wax ko.
Waaye dañ ko proposé pour mu nekk tête de liste.
Macky Sall ku mu yàpp.
Sonko moom di promettre ay 70 %.
Moom
Wala.